Di dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, ñi fare ci kujje gi ak waa société civile nag, sànq rek ñi ngi doon amal ab ndaje mu yaatu nag ca Place de la Nation. Dajaloo fa bokk na ci ay waay politique, ay parlementaire. Solo si nag lenn képp la, mooy nguurug Sénégal daal na indi leeral ci rapport Cour des comptes bi aju ci yorenu xaalis bi jëmoon ci mbas mi. Ci loolee sax ñu ne gouvernement bu Sénégal dafa fas yéene rek kon janoo ak partenaire technique ak financier yi, lépp nag aju ci rapport boobu di Cour des comptes bi jëm rek ci yorinu mbas mi. Waa société civile nag ñoom ña ngay ŋàññi daje boobu, ñu jàpp ne am ndaje la mu amul benn solo. Li gën rek mooy jublu ci liggéey bi nu mu gën a gaawee ci wàllug yoon. Beneen ponk ci biir xibaar yi nag muy Vigy, ñu gën koo xam ci moom, waaye turam dëgg nag Mohamed Abdoulaye Prera la. Fi mu ne nii nag sax nee ñu mooy daju bu Sénégal. Mi ngi def nag jaloore bu am solo ci xarala yi. Moom sax démb rek gis nañ ni concert bi mu waroon a bi mu bëggoon a amal dañ koo mujj rek kon gàntal ndax wàllug kaaraange. Waaye jàpp leen ni doomi Sénégal la buy wane boppam bu baax a baax ci wàllug musique. Faatu na moom buuru football ba ñu gën a xam ci Pelé, doomi Brésil ba. Ci atub 1967 nag ñi ngi fàttaliku Pelé bi mu ñëwee fii ci Sénégal ci stade Demba Diop ak nag jaloore yam fa def, lakk caax ya ay yoon yoon, muy jongante xaritoo bi doxoon ci diggante Brésil ak Sénégal. Jamono jooju sax Cap Vert la ñu doon wax ngir équipe bu Sénégal. Abdoulaye Diaw doyen dina ci indi ay leeral, mu fekkee lu baree bari ci jaar-jaaru Pelé. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dal na jàmm ci xibaaru marax mi. Ñu doore ko rek ak ndaje mu yaatu nag bi société civile bi amal tey sànq rek ci Place de la Nation, ànd ci ak kujjeek politique gi. Ñu mànkoo nag joxante loxo ngir nguurug Sénégal nag wax na mu gën a gaawee ci rapport Cour des comptes bi nag jëm ci koppar yi ñu jagleeloon mbas mi. Loolu ñu jàpp ne ak luubal dëgg da caa am. Ñoom nag ñu ne jaadu na dëgg-dëgg kon nguur gi jublu ci na mu gën a gaawee. Ay parlementaire ña nga woon foofu di député ak ay waay politique. Maymouna Ndiaye la ñu ci àndal ak Alioune Diagne.
Ñi ñëpp teew fii dañoo wuy si woote bu société civile bu réewu Sénégal. Li leen tax a jóg nag ñu fësal ko seenu mer mooy li tukkee ci rapport bu Cour des comptes.
Covid bi ñëw na, jaaxal nañu, ëlëm nañu ñun ñëpp. Ñu daal di àndandoo, daal di fagaru, def li ñuy wax un sursaut national, daal di ne dërëm bu ndaw bu ñu am nañ ko dugal ci lii pour que nit ñi mën a am oxygène, pour que nit ñi mën a def ay rajo, pour que nit ñi mën a tester, def seeni rajo, mën a faj. Waaw, boo toogee nekk ci loolu, ñu ne la xaalis ba kat am na ñoo xam ne akkimoo nañu ko, randal nañ ko, doo mën lu mooy ñëw taxaw.
Ñoom doomu réewu Sénégal yi dañoo gis ni dañu leen a wor te bëgg nañu nag li ci war lépp ñu def ko ci.
Li ñu waroon njëkk a def mooy que ñooñu immédiatement bi cour bi joxe instruction yooyu, justice sénégalaise def ci li nga xamante ni mooy li war. Buñ ko deful, dafa mel ni ñu nekkee ci période de guerre, am ñu trahir soldats yi, jaay seen position ba ennemi yi boom leen, ñooñu dañ leen war a boom.
Sénégalais lambda bi, homme politique bi, député bi, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy sàkku.
Mënuñu continuer di vivre dans un pays bi nga xamante ne y a une classe de personnes yoo xam ne dañu yaakaar ne ñoom ils peuvent prendre l'argent du contribuable di ci def lu leen neex te du am benn conséquence.
Ñoom ñoo waroon am fulla ak fayda ak patriotisme ñoom seen bopp, ñoom les ministres yi nga xam ne Cour des comptes da leen épinglé ci dossier boo xam ne carrément mën naa ne carrément c'est du barbotage moom ñoom ñoo ko def. Ñu am ngoru démissionné, dem jàkkaarloo carrément Cour des comptes, joxe explication yu leer, les Sénégalais xam la moo tax li ngeen jiiñ dëgg la waaw wala déet.
Li ñu cité dans le rapport, nañu tekki seen ndombo tànk, dem jàkkaarloog justice. Voilà, fa mbaxane doonee benn, ñu justifier xaalis woowu. Xaalis woowu dafa war a dellu si.
Daanaka ci njeexitalu ndaje bi nemmeeku nañu ne député bi di Pape Djibril Fall dañ ko doon yuuxoo, dem sax ba ne du jël kàddu.
Maimouna Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Lu soxal rapport Cour des comptes boobu sax nag, nguurug Sénégal fas na ci yéene rek kon jano ak partenaire technique ak financier yi ngir nag gën a gëstu mbir mi. Waaye waa société civile ñoom dañu jàpp rek ni ndaje moomu daal amul benn solo, guddal jël képp la. Li gën nag mooy nguurug Sénégal daal na taxaw nu mu gën a gaawee ci rapport ba, leeral ngir askan wi xam na lépp tëddee. Alassane Ba, Pape Sangone Mbaye.
Rafetlu na taxawaayu gouvernement bi bëgg andi ay leeral, expliqué wu ci kanamu partenaire technique ak financier yi, waaye itam ci société civile. Waaye jàpp na ni doyut. Moom Moundiaye Cissé, li mu gis ne mooy li gën mooy yoon addu ci li ni mel, leeral ko.
Gouvernement bi rôle la part, mais ñi nga xam ne ñoom la ñu duut baaraam ñoo war a expliquer wu fi ñu war a expliquer wu. Mais c'est bien que le gouvernement s'explique, mais ñi ñu duut baaraam ñoo war a dem uyu fi ñu leen duut baaraam, ñu setal seen bopp. Mbir mi du ay affaire u xeex kenn wala yéene kenn dara lu bon, parce que ñi nga xam ne duut nañ leen baaraam sax ay mag lañu, ay rakk lañu, ay pap lañu, ñenn ñi ay yaay ci ñenn ñi. Donc du ay pour nu mu tuddati sax yéene leen lu bon.
Sadikh Niass moom itam li muy xaar lenn la, moo di kilifa yi jëfee lépp li nga xamante ni tukkee na ci rapport bi ci wàllu recommandation.
Rapport bi, ñun waxuñu dara, dañu ne koo xam ne taxal nañ la si, na nga dem ci yoon nga défendre sa bopp. Bu dee da ngaa set, ñu setal la; bu dee setul, ñu teg la ay daan yi ci war te nga rembourser li nga xam ne moom lañ la jiiñ ci xaalis. Loolu la ñu wax. Yeneen yi ay recommandation la. Recommandation yi ñu appliquer ko, ndax bu ñu ko appliquer dina tax ëllëg sunu doxalin ci wàllu koom mu ñoŋ.
Waa société civile bu weesoo sàkku yoon leeral manquement yi ñu nemmeeku ci rapport Cour des comptes bi, ñu ngi bëgg joxe ab exemple ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a ñëw ëllëg.
Lii li nga xam ne moo ci gën a am solo mooy alerte la pour ñi nga xamante ne sax jotaguñu jël alalu réew mi, ba nga xamante ne nañ gis ne léegi alalu réew mi kenn du ko jël tëdd sa kër, te loolu lu baax ci démocratie la. Moo tax exercice bi mu nekk exercice bu baax.
Rapport bi moo tax ñun ñu taxaw ne li fi doon am tey dafa war a arrêté. Rapport bu amatee, organe de contrôle dañu ko war a jox gëdd bu mu war a am, ndax ñoom ñoo créé organe de contrôle, te loolu bokk na ci transparence.
Ginnaaw maître Aïssata Tall Sall, premier ministre Amadou Ba fas yéene dajeek partenaire technique ak financier yi, waaye itam société civile ay bés yi di ñëw.
Alassane Ba, ëllëg nag le concert wu casserole boobu ñuy wax Yewwi Askan Wi fas yéene ci rek kon daal di kon jublu. Liñ ci jublu ba tey rek mooy fas yéene tànkal nee ñu président Macky Sall ngir nag mu wax ci rapport boobu, ndax dafay yemoo rek ak waxtu wu muy janoog askan wi di def discours à la nation boobu, muy kàddu yu muy yëkkati saa yu at mi di jeex. Ñu teewlu ci Fraternité républicaine, moom daf ko daal di naqarlu bu baax a baax, ndax dafa jàpp ne loolee ak tooñ la. Chrétien yi fare ci APR nag ne loolu sax waruñu koo nangu, ndax it mën naa tax sax nag seenu mees am lu ca gàllankooru. Anne Françoise Diouf bokk rek ci Fraternité républicaine.
Ndax ñun le 25 décembre la ñuy féete naissance su Jésus, mooy yonent Yàlla Insa niñ koy waxee. Bu ñu demee le 25 ba le 31 ba le premier, loolu dafa bokk ci feetu catholique li ñuy woowee octave catholique. Te Saint Sylvestre boobu ñuy féete jour 31 décembre dafa nekkoon 33e pape bu succédé apôtre Pierre ci l'an 364, soit quatrième siècle après Jésus-Christ. Kon nag bu ñu demee ba ci jour boobu ñu war a màggal ku toll noonu nekkoon suñu pape, dafay jaadu ñu def taxaw seetlu, ndax suñu gisee kenn ñu bokk ci kuje gi jël jour boobu bëgg cee tëgg ay bool, daf ñuy daal di jaaxal. Te gis nañu ne suñuy faral di def seen dérive yooyu day faral di tombe lu ci bari ak suñu ay feet, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy chrétiens yi, ñu koy naqarlu di ko ñaawlu te bëgg mu dakk.
Ma ngoog, ñu yegg ba diwaanu Thiès, wax nag ci daamar ya fay daw. Nee ñu lu ëpp ci daamar ya tey boo leen xoolee am nañu 20, 35 at. Daamar ya daw nañu ko ba noppi wéy di daw ca diwaanu Thiès. Loolee nag la ñu bëgg mu daal di dakk, ndax ba ñu leen xayma dëgg sax daamar yooyu ci tolluwaay mat na 45,000. Dañoo taxaw nag ci yeesalaat parc automobile ba, ndax loolu bokk na ci liy gën a dooleel kaaraange ga. Ci Thiès dañu fay fekk ji Cheikh Anta Diop ak Seylatira.
Ñi yëngu ci wàllu transport dem mbég dikk bi ci tali bi daje woon fii ci gouvernance bu Thiès, doon waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo yor Fonds de développement des transports terrestres, xool naka la ñuy waxtaane ba oto yi màgget yi daw fii ci Thiès de ñu mën leen a soppi jox leen yu bees. Loolee gouverneur bu Thiès rafetlu ko.
Fonds bi nga xam ne lu am solo la mooy financer acteurs yi pour.
Pour que oto yi fi nekk di nekk ay oto yu màggat, ñu xool nan lañ leen mën a renouveler pour mu nekkaat oto yu nga xam ne nii dana adapté wu.
Ci kaw loolu sax, chauffeur si njàqare bi nga xamante ne am nañu ko, nee nañ buñ leen joxee oto yu bees yooyee te xeexuñu oto yi nga xamante ne ñi ngi daw ci tali bi nekk ay clandestin wala sax ay wargaynde, loolu yi dina gën a pakastal seen ab liggéey. Ba tax gouverneur bi nee na taxaw na temm de ci fan yi di ñëw dina xeex bu baax ñi nga xamante ne la ñuy duppee ay war gaynde ngir yombalal leen liggéey bi.
Et que recevoir naa leen temps yi les acteurs et que bu soobee Yàlla ci fan yii di ñëw da ngeen dégg na dina am ay jéego yu ñu ci def. Bu ñu ko waxee nag, ñëpp seen xel dem day dem ci war gaynde yeeg kum neex nga def transport, kum neex nga xëy rek jënd say oto dajale ut say chauffeur commencé di transporter te amoo agrément, fayoo taxe, nekkoo ci yoon. Parce que boo assainirul secteur bi, jarul sax ngay financer. Boo ko financé aussi, boo moytu day lamb ci seeni loxo te du amal nit ñi benn njariñ.
Secrétaire général bu Fonds de développement des transports nee na projet bi de dina tax ñu indi ay oto yu bees tàq ñuy mën di daw ci dëkk bi, wàññi accident yi.
Dana war a am transport accessible, transport bu confort, bu régulier, mais ak ay prix yoo xam ne nii ñëpp mën nañ ci jot.
Gouverneur bu Thiès rafetlu ko lool ba tax na nee na projet bii de am na yaakaar ci transporteurs yi Thiès yi daañu fay.
Ma ngoog, ñu wax ci wér-gu-yaram ak jafe-jafe yooyu soxna yi di faral di jànkonteel léeg-léeg bu ñuy wasin, ci ñu gën ko nemmiku ji bëj saalumu réew mi, muy soxna yi nga xamante ne nag dañuy dem ba dootuñu mën a téye, bu ñu bëggee tuur ndox dootuñu mën a téye seen bopp. Loolu nag ci diwaanu Ziguinchor tolluwaay ba ñu ne jéggi na doyoo lool, ndax boo xoolee sax ci bu yàggul dara lu toll ci 20 ci soxna gis nañu ko. Moo waral ñu féete nag ca waa kër docteur yi ne dañu def seen kéemtalaay kàttan ngir loolee nag ñu xeex ko, ndax ñi ngi ci sax nag, waaye tey la ñu gën a bëgg mooy kilifa yi dimbali leen ba kër docteur boobu ñu def ko hôpital niveau 3. Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Li nga xam ne nag moo di feebaru fistule obstétricale jéggi na dayoo bu baax a baax jamono ji ci bët saalumu réew mi. Seetlu bi nag ñi ko def ñoo di waa hôpital régional de la Paix bu Ziguinchor ci liggéey bi nga xam ne amal nañ ko ci li jëm ci wàllu ràññee feebar boobee ci yenn ci ay jigéen ngir mën leen a faj. Ci ab camp de chirurgie bi nga xam ne nag amal nañ ko, weesu na 20 soxna yi nga xam ne faj nañ leen te ñoo ngi amee feebar boobee nga xam ne nag ñoo ngi ko dippee fistule obstétricale.
Fistule mooy maanaam mooy jigéen yoo xam ne bu ñu génnee ci ndiwasin dañu am ay gaañu gaañu, moo tax du ñu mën a téye seen saw, du ñu mën a téye des fois seen dugub bi. Donc loolu nag vraiment mu nekk loo xam ne lu doy waaru la. Donc fii depuis altine opéré nañu fii 20 jigéen gratuitement. Ñun ñëpp dañoo war a boole suñu taxawaay pour mun a éradiquer fistule fii ci Sénégal. Je pense que lii lu ñu war a continuer la, lu am solo la, parce que waruñu seetaan jigéen yooyu, waruñu leen seetaan, dañu leen war a jàppale, dañu leen war a taxaw ñu mën a éradiquer fistule fii ci Sénégal.
Feebar boobe nag jamono ji jéggi na dayoo ci bët saalum réew mi, ba tax na waa direction de la santé nee nañu fas nañu yéene liggéey ci ñeenti ponk ngir xeex li nga xam ne nag moo di feebar bile.
Premier pàcc bi mooy lu ñuy wax prévention. Prévention mooy fexe ba feebar bi du am, et loolu am na ay activités yoo xam ne dañ koy def, activité de sensibilisation, activité de plaidoyer, mais aussi fexe ba rapprocher davantage les structures sanitaires à la population. Ñaareel bi.
Ma ngoog, ñu jéggalu rek ci ndog-ndog googu, ñu àddu ci leneen. Ñi ngi ko doon wax ci ponk yi. Fi mu ne nii nag ab woykat la, woykat nag bu ñëpp tàmbali di ràññee lool, ndax rek nag ni muy yéegee, rawatina ak ci réseaux sociaux yi. Moom Vigy, ñu ne nag fi mu ne mooy sax daju bu Sénégal. Mohamed Abdoulaye Préra mooy tur bi, ñu ngi koy gis nag bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Démb sax am na ab concert bu mu namoon a amal, waaye dañu ko gàntal ndax wàllu kaaraange. Nataalam dañu ci ànd ak Moussa Mané.
Ci ndawam la tàmbali di woyantu, mu doon lu mu yàgg bëgg. Ca école la tàmbale ak lii di Fosco yi daan animé. Ca noonee sax la tàmbali di am publicu boppam, ay ndaw di ko suivre, bëgg ko lool ndax style bu bees bu mu indi, teg si doon ku boolewul dara ak i wax. Juddoo ca Medina ci atum 2004, bi mu amee bakam ca lycée Seydou Nourou Tall la yoon wi daal di leer, ndax ci la génne albumam bu njëkk. Wante balaa loolu, football nekkoon li nga xam ne ni moom la yàgg bëgg. Suñu sukkandikoo ci ñi ko jege, mu nekkoon Dakar Sacré-Cœur ba waroon sax dem France football yi, wante mbas mi daal di yàq lépp. Tey génnee na lu ëpp 10 son. Concert am bi amoon le 9 décembre bari woon lool ay nit, demoon sax ba public bi bloqué woon lii di cortège njiiti réew mi.
Jamono ji nag lu ëpp 15,000 doomi aadama ñoo koy topp ci plateforme digitale yi. Wante muy xam ne tamit ne mësuta def li nga xam ne ni moom mooy première partie artiste bi di Dadju. VJ doon ku xale yi bëgg lool.
Si tu seras là pour courir que quand je tomberai tu seras.
Jërëjëf Moussa Mané. Ñu wax rek ci leneen, jàppe woon nañu ko nag kon buuru football ndax rek tolluwaayam, waaye jaloore yi mu def ci àdduna wërngal këpp, muy Pelé, doomi Brésil bi te bàyyeekoo fi ci alxames ji fii ci Sénégal. Nag def na fi jaloore ndax ñi ngi fàttaliku ci atum 1967 nag la fi ñëwoon ci stade Demba Diop, benn jongante xarito bu doxoon ci diggante Brésil ak équipe bu Sénégal. Jamono jooju sax Cap Vert la ñu doon wax. Doyen Abdoulaye Diaw nag xam na jaar-jaaru kii di Pelé. Tey mooy dellusiwaat ci biir reportage bi di ñu gën a wax rek kan mooy Pelé. Habib Faye.
Génn àdduna yóbbaaleeg souvenir yu bëri. Jaar ga mu jaaroon fii ci diwaanu Ndakaaru ca atum 1967 bokk na ci yi nga xamante ni taarixu footballu Sénégal des na ci. Santos nekkoon équipe ba mu doon football, ñëwoon fii ci Sénégal ngir football ak équipe bu Sénégal gi. Jamono yooye ñu ngi ko doon duppee Cap Vert. Abdoulaye Diaw moom gis na Pelé doon football ci stade Demba Diop. Mu nekkoon match boo xamante nit ñoom brésiliens yi ñoo ko gañe woon ci 4 bal.
Nekk ngoon su rëy, Pelé ak Santos gagné fii équipe bu Cap Vert. Booba Cap Vert la ñuy wax Dakar, gagné leen 4-1. Mais match bi yu bare feeñ ca. Pelé dugal fii bii bu doy waar, presque ca ligne médiane ba, côté tribune découverte. Mais ballon bi ñu indaale la, ñoom dañu indaale ballon bi ñu xamul. Xam nga Sénégal yi dafa bale teranga, Sénégal yi nangu jouer ak boobu ballon. Parce que c'était l'équipe nationale à deux éléments près. Frère la ci papa yi Kebs Thiam. Alors Amady Thiam dafa amoon di avancer, kii lobe ko alors.
Pelé doon na footballkat bi gën a siiw ci àddina wërngal këpp. Ca alxames gi mu génn àdduna, moom taskati xibaar gi di fàttali itam daje ga mu daje woon ak moom ba Pelé sax xamal ko ne équipe nationale bu Sénégal bi des nañ koy dégg ji fu kawe ci àddina bi.
Il était surpris gis sénégalais yuy xalaate noonu di footballé noonu. Dafa départ, ñu ligne ko mu hors-jeu, mu déparaat, ñu lignaat ko mu hors-jeu, muy ree. Dafa hors-jeu deux fois ba ree. Après nag ci la génn défense Sénégal bi. Dañ ko ligne ba mu génn défense Sénégal bi, daw janook ñoom. Foofu la ñu dugalee but bu sore bi.
Bu weesoo xarañteefam, Pelé nekkoon na footballkat boo xam ne moom niteem jéggi woon na dayo.
Ci deru nit ku ñuul ñi koy yóbbu ci yooyu horizon ci la bokk moom, ay Mohamed Ali et tant d'autres, Nelson Mandela. Pelé mi ngi ci boobu nekk tey jii ñi nga xamee ni dañu teral der bu ñuul ba tax na foo dajeek der bu ñuul daa attentif.
Edson Arantes do Nascimento moom nekkoon na ñi nga xam ne waral nañ jàmm delsi ci réewuk Nigéria ca atum 1960, ndax geru Biafra bi dakkaloon nañ ko ci 2 fan yoo xamante ni Pelé dafa waroon ñëw ca dëkk ba. Ñu fàttali tamit ne kii di waajuram bu jigéen ma ngay dund ba léegi, di Dona Celeste, te sax ci weeru novembre bi la am 100 at.
Jërëjëf Habib Faye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew ngir faram-fàcce leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.